Waaw, incha Allah. Ànd ak mbégte rek, mbégte barke Serigne Saliou.
Nee sëñ Touba mu ngi fépp, maa ngi koy sant. Nee sëñ Touba mu ngi fépp, yaa ngi koy sant bu baax.
Waaw, Sëñ Touba ngi fépp, waaw, Sëñ Touba ngi fépp kay.
Bamba
Bamba fépp, ñu ngi koy sant di ko gërëm, mooy borom bis bi. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, waxoon nañ leen ko, ñuy màggal fii nga xam ne mooy ci Casablanca. Waa Maroc gépp daje fi ci salle bu rëy bi nga xam ne Maarif la nekk. Tey nag ñu gis fi ay doomu Sénégal yu nekk ci réew mi, fekk fi baax baax, fekk fi ku mel ni Aïssa Penda. Tey ñu dajeeg moom ci bis bi, mu indi fi teranga ju bari. Kan moo ko tax mu def ko? Muy Serigne Touba. Aïssa Penda, sa digganteeg Serigne Touba ak sa digganteeg nit ñi ci Maroc ak sa nekkin bi nga nekkin ci réew mi, lan moo tax nga def jëf ji tey?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Sama digganteeg Serigne Touba, su ma ciy wax sama xol day tooy, ndax damay sët ci kër gi, may feeñu ma feeñuwaat. Kon lu ma fi def rek daf maa war. Def ma ko pour ngistal, def ma ko pour tiitar, dama ko def te Yàlla tax ak jëmmi sëñ bi. Sama digganteeg waa Maroc, ñëpp laa amal jàmm, ñëpp laa bëgg, ñu bëgg ma. Yal na Yàlla dolli jàmm, jàmm ji di dal law ba àjjana.
Waaw, sant Serigne Saliou rek. Xam nga ñun moom ay saalixaat lañ. Sant Serigne Touba tamit bi nga xamante ne moo waral màggal gi. Sant Yàlla aussi bi ñu fekkee màggal gi tey, mu fekk ñu fii Maroc te ñi ko daan feetee Touba. Mais sant Serigne Saliou bu baax, sant nañ bu baax fii ci Maroc nga xamante ni taalibe yaa ngi fi di sant, ndax lii mooy Serigne Touba amul frontière. Foo dem rek gaa yaa ngi sant, muy Europe, Asie, Océanie, fépp ñu ngi sant ba ci Afrique.
Waaw, maanaam doguma la, mais dañuy gis ne artistes yi ñu ngi la gis ci benn série fan yi ngay yëngal, ngay def lu am solo, ñëpp di ko seetaan. Dañuy foogoon ne yéen doo leen dund yi, mais tey buñ la fekkee ci waañ bi ngay góorgóorlu, ñu gis jékki-jékki la gis nga habillé wu, changé wu. Kon yéen jàmbaar ngeen ci yoon yi ba pare da ngeen a bëgg Serigne Touba. Maanaam Serigne bi li muy wax naan maa ngi fépp, kon yëg gi nga ko yëg fii, est-ce que yaa ngi ko doon yëg, yaa li nga ko doon yëgee Touba, yaa ngi ko yëg fii?
Maa ngi koy yëg fii bu baax. Dañuy fàtte ne ñun ay doomu aadama rek lañ, te ay taalibe Serigne Touba lañ, ndax dañu judd ci yoon wi, fekk sunu ay waajur nekk ay taalibe, ñu sosu ci yoon bi bu baax, bokk fa nag bu baax a baax. Tey bu ñu ñëwee fii màggal gi fekk ñu fa, dañ koy dund comme ni ñuy dundee bi ñu nekkee Touba rek. Parce que artiste ak leneen a ci yam, li ci ëpp solo mooy ay taalibe Serigne Saliou lañ, te nangu nañ ndogalu suñu borom, te dañu judd ci yoon wi aussi.
Waaw, mu nekk nit ku baax. Waaw, tey ñu ngi fekk fii Mame Balla. Ku ne xam Mame Balla, ñu xam ko ci Mame Balla Bour Gueweul. Tey Mame Balla bàyyi léppam, tey def délégation bu rëy ñëw ànd ak famille am. Na nooy dunde màggalu Serigne Touba gi tey?
Waaw, mais xanaa mbégte rek. Balaa maa ne mbégte sax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Maroc, di nuyu Baye Fall yi, di nuyu Yaay Fall yi, ndax lii ñu def ci Serigne Bamba rek war nañ def lu ko raw. Man moom laa gis, li ñu def ni rek daa tuuti ci bis bi. Barke Serigne Bamba, ci gis-gis sëñ Bamba loo ko defal jar na ko, ndax buur sëñ Bamba ñu xeexal indépendance.
Dëgg la.
Moo tax ñu am indépendance. DG bu Fokola moomee moo tax ñu am ko.
Mais nag lu sëriñ bi defal?
Waaw, sëñ bi lu ñu defal, sëñ bi lu ñu defal dafa rëy de. Ndax man su may way Serigne Touba, mbir mi man dafa am leneen lu ma koy dee.
Maanaam daa mel ni daa am yow booy woy, yow faral di woy, parce que yaa ngi ko doon wax ci yeneen interview, maanaam dafa mel ni dafa am lu lay wax naan la woyal lii.
Waaw, bu damay daanu leer de.
Mbégte rek Fall.
Waaw boobu maa ngi ànd ak yow ba tey lépp ci màggal gi fii nga xam ne mooy ci Casablanca. Ñu fekk fi Cheikh Mbow mu Serigne Saliou. Cheikh ku ne xam na ko ci Serigne Saliou, waaye Cheikh Mbow ku ne xam na ko ci transport Maroc Sénégal. Muy xale bu am jom, yàggal liggéeyal Serigne Touba fii ci réew mi, di dimbali ay nit. Liggéeyub Serigne Touba bi kenn du nangu kenn ëppale ko ci. Kon nag Cheikh Mbow, nan nga yëgee tey màggal?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, sant Serigne Touba. Affaire yi mbégte rek. Waaw, xam nga bëgg sëñ Touba rek doy na lépp ci àdduna. Kon nag xam nga di ñaan Yàlla di ko fekkee ay déwén yu bëree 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 bëre, affaire yi gën a yokk saawan baawaan incha Allah. Sant Serigne Touba bu wér a wér a wér a wér a wér, barki Alxuraan. Sant gi am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax.
Maanaam sëriñ bi li muy wax naan maa ngi fépp, kon yaa ngi koy yëg tey fii.
Waaw, yëg nañ ko, defal nañu lépp. Sëñ bi desee la duñu dara. Lépp lu nit di am sëñ bi defal nañu ko. Kon nag ñu ngi koy sant.
Mais yow lu la Sëriñ Touba defal?
Lépp, da ngaa dof xanaa.
Ca kanam rek balaa aar bi déwén ñi bëgg a dugg Europe, yal na leen Yàlla dugal Europe. Ñi doon ay célibataire, yal na am ay jëkkër. Ñi góor ñi, yal na am jabar. Suñu xol yal na ko Yàlla ubbi dugal Serigne Touba rek ci barkeb Cheikhul Khadim. Fii na gars yi comprendre xam ne lépp ndaje Serigne Touba la rek. Waaw, ñëpp ñoo bokk suñu bëgg, ñoo bokk ñu liggéeyal. Ca kaw ca kanam rek, sa liggéey rafet na. Dundal, dundal, dundal. Waaw, waañ bi. Loolu gisee màggal gi.
Neex rek, macha Allah.
Waaye yéen fi sant sëñ bu baax.
Suñu xol sedd na guy. Macha Allah. Jërëjëf Serigne Touba rek. Suñu xol sedd na, macha Allah.
Soxna Seck.
Ah, ñan la? Waaw, tey ñu ñëw fii nga xam ne fi ngeen di màggale Serigne Touba, ñu kontaan loolu, ñu fekk la ci jigéen ñi, ñu xam la ci YouTube bi, xam la ci ngay yëngu ci wàllu média. Tey nan ngeen, yéen jigéen ñi, nan ngeen toogee tey fii?
Waa, ginnaaw gu ñu sante Yàlla, julli si yonente bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Sëñ Touba, di sant Seex El Hadji Malick, di sant ñëpp. Donc màggalu ren ji moom mbégte lañ ci am ak kontaante, di ci kontaan bu baax. Daanaka mën naa wax que ne daaw amuñu woon lii, comme ren ji dem na ba am lii, ñu respecté mesures yi ñu wax, di ci am kontaante daal, di ci am yëg-yëg, di wax que ne yéene la, comme sëñ bi dafa woote pour ñu santale ko Yàlla, ñu def teew ñëw santale ko Yàlla, di ko rafetlu nag. Gis nañ suñuy mbokki Baay Faal yi ak suñu mbokki Yaay Faal liggéey bu ñu fiy def, mu nekk lu rafet loo xamante ne gis nañ ci suñu bopp à 100%. Franchement, di am kontaante ak mbégte ci lii, waaye tamit di leen remercier ci li ngeen di def nii, parce que benn sax mën a wax que ne wax yombul. Donc damay naan bi ma yàggsee gis naa gars yi niñ ma dalalee ak message yi ak conseil yi daal, macha Allah.
Waaw, ñu ngi kontaan ci loolu, mais tey noo leen dundee màggal gi? Maanaam nekkoo Sénégal, yaa ngi Maroc di màggal Serigne Touba, te nekk nga nekkoon Sénégal bokkut ak Maroc, ndax ku ne xam na ne Maroc réewum jàmbur la, dañoo tukki bitim réew. Est-ce que yow yaa ngi dund noonu, yaa ngi li ngay doon yëg Sénégal, est-ce que yaa ngi koy yëg fii?
Waa, li nga daan yëg Sénégal, moitié bi nga yëg fii, parce que boo xoolee màggal Sénégal la dàqee, di nga mën a dem ca bërëb ba ziyaare sëriñ yi, di nga mën a am ñaan bu tëkku fii, di nga amee du doon benn par rapport ak fële. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla ñu yàgg di sant sëriñ bi, di sant Yàlla suñu borom. Kon sëñ bi moom bu wootee, dama bëgg na ñëpp a teew, muy Tijaan, Laayeen, Xaadir, xeet yëpp daal, macha Allah, parce que doon na loo xamante ne macha Allah daal, ndax dinañ ci jàngat lu bëri.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Franchement kontaan.
Waaw, tey ñu ngi fekk fii Soxna Fatou, moom mu ne ci waañ wi di liggéeyal Serigne Touba. Tey ñuy dund màggal.
Waaw, mbégte rek, di nuyu ñëpp, di sant Serigne Touba rek, ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te wér. Waaw, loolu rek lañ koy ñaanal. Màggal gi moom mbégte rek la, mbégte rek la, ndax bis bu toll nii borom a ni mel daal moo tax mu mel nii. Waaw, defuñu nag lu dul passé ko si mbégte, waaw.
Maanaam tey nga nekk ak Yàlla suñu borom dogal nga màggale fi nga xam ne muy Maroc, mais tey bu ñu leen gisee ngeen toog, yow loolu mën nga koy dundee te jamono jii jigéen ñi ñu daan fekk
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que yaa ngi yëg li nga daan yëg Touba fii?
Wallaahi, wallaahi, jumaay Touba rek la manqué, mais lépp ngi fi, sëñ bee ngi fi, mi ngi fi ak ñun, bernde yee ngi nii.
Kennal bi kennal Serigne Touba.
Waaw, kenn moom dong la.
Mais moom fépp mu ngi fépp.
Mi ngi fépp, Bamba partout, Bamba fépp.